Alors depuis démb Sayer, njiitu réew mi mi ngi à l'étranger, le premier ministre mi ngi à l'étranger. Am na ñu génn di wax, Madiambal Diagne ak benn kilifa tamit ne kat dëkk bi ñaar ñëpp waruñu génn jamono ji, ba El Malick indi si ay leeral sax.
Waaw Faly, loolu du lu bees si réew mi. Wax dëgg Yàlla, temps yii passé balaa dara di xew, Ousmane Sonko demoon na fi booru Turquie, et puis Diomaye tamit am na feneen fu mu demoon président. Yaakaar naa loolu du lu garaaw quoi, parce que ku ci nekk ak sa agenda. Mais Macky Sall nekkoon na fi président, am na benn période amutoon premier ministre, mais moom mi ngi doon voyager te du fi bàyyi premier ministre. Léegi entre temps léegi la mooy problème bi kon? La mooy problème bi quoi? Parce que dafa am ñoo xamante ne nii seen ay wax léegi dañ koo miis quoi. Te dama bëgg ñaan sama mbokk patriotes yi ñu bàyyi ñooñu ñu nga xam ne dañ leen di jox crédibilité quoi. Parce que tey ay waxu Madiambal ak ay waxu Cheikh Yérim Seck, genre yooyu dañ ci war a bàyyi bañ di vocaliser wu. Parce que ñoom li ñuy wax su siiwee rek ñun ñoo ko siiwal. Te ñun tàmm nañ léegi que ni ñoom li ñuy wax xëy na damay bañ a jaar ci baat bi di dépasser voilà. Mais seen i wax daal, wax dëgg Yàlla, jërul dóor sa doom. Ñooñu wax dëgg Yàlla bañ ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko moo leen yóbbee li ñu nekkee. Mooy que dem nañ ba amatul nit boo xamante ne ni jox na leen cër ci àdduna, ndax lépp lu ñu wax rek maanaam du dëgg quoi. Waaw, léegi moom seen sant sax buñ ko waxee nit ñi dañuy xalaat ndax kii li mu wax dëgg la wala du dëgg. Kon jàpp naa ne war nañu dépasser débat yooyu noonu. Waaw, mais nag Faly, Olof Njaay naan ku ñeme dañ laa déey. Waaw, ku ñeme dañ laa déey quoi. Parce que nag ñooñu li ñu nekk di def nii, dem ba bitim réew nga laqatu fa daw bàyyi fi sa njaboot ci kaso bi, ba pare di continuer di def loo xamante ne nii jubluwoo ci dara lu may réew mi tàkk. Yaakaar naa ne bu neexoon kilifa réew mi tey muy président de la République, kon loolu dina dakk.
Da nga jàpp ni daal dafa am ku nekk seen ginnaaw.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla li ñu mën a jàpp rek mooy dafa am ku nekk seen ginnaaw. Waaw, parce que tamit wax dëgg Yàlla di wax chaque jour lu taalum réew, nekk fa nga nekk, ah, te am ay dossiers yu lay xaar fii, xalaatoo ci dossiers yooyu, mais yow yaa ngi def leneen loo xam ne chaque jour mën nañ la cee toppee dara. Loolu bu fekkee amul ku nekk sa ginnaaw, ma xam ne am nga fi dëggantaan nag vraiment.
Président mën na ci dara.
Waaw, bien sûr, bien sûr, président moo ñu ëpp information fii. Képp kenn ku nekk si ñun daanaka soo moytuwul président xam na sax loo añee ak loo nar a reeree. Voilà, kon lépp lu am ci réew mi, lu mu mënta doon, muy lu baax muy lu bon, yëg na ko. Te lépp lu fi am nag sa du noonu, su bëggee mu dakk rek ci saa si day dakk. Voilà, loolu moom comme bonjour ci moom vraiment.
Jàpp nañu daal absence su président ak PM amul lenn loo xamante ne lu bees wala luy gàllankoor ci doxalin dëkk.
Ku ci nekk yaa ngi ci sa rôle, ku ci nekk dafa am mission bu ñu la dénk. Président lañ fal, mu am ndomba tànk yu mu jël jox ko premier ministre, liggéeyloo ko. Moom tamit mu ngi ci asandaawam. Yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp li ñuy dox, ku ci nekk rek ci njariñu réew mi nga jóg te ci loolu ngay dox, waaw.
Depuis démb rek coow am na ci li nga xamante ne moo di njiitu réew mi ak le premier ministre. Daanaka tukki nañ dëkk bi, ñoom ñaar newuñu fi. Am mu am Madiambal Diagne yëkkati ci ay kaddu ak benn kilifa diine aussi. Noo jàngatee coow moom?
Waaw, coow li ci réew mi moom, wax dëgg Yàlla, mënoon nañ ko éviter. Te lu am waru yoon am ci ñoom ñaar ñëpp, diggante président ak premier ministre am. Ñaar ñit buy dem ba ànd, bu ñu waree kenn ku war a tukki, kenn fi dafa war a des ci réew mi. Loolooy yoon, ndax ñoom ñaar ñëpp mënuñoo tukkandoo. Loolu moom moo dadul yoon sax. Mais xëy na ñoom ñaar, comme gi Sénégal yi di wax, seen diggante dara neexoowul. Te loolu tamit dem na ba xam ne instant yi xiiroo bi ak ŋaa yi bëri na ci dëkk bi. Kenn ku nekk mu ngi wax, te nit ñi tamit nañ xool lu ñu war a wax rek, na sa kaddu yi nañuy rafet. Fii Sénégal la, diggante Sonko ak Diomaye, ñoom Yàlla moo leen boole woon. Buñ mënta ànd tamit nañ tàggoo tàggoo bu rafet rek, ndax réew mi mënu fi nekk rek kenn ku nekk chaque jour xuloo ñoom ñaar, xasante ñoom ñaar, amul benn sens. Dem na kenn ku nekk jël na ay nitam, kenn ku nekk di sànni say kaddu ak nii ak wax te àndul. Da su ma sañoon fi mu ne nii, xam nga lii depuis départ la woon, depuis départ la woon, neexul jubanti nag, mais ñoom bëgg nañ ko jubanti, mënuñu ko. Ndax bu demee ba séparation waajam, ñee di xas président, dadul yoon. Ndax président Diomaye, Yàlla dogal moom moo fi toog, Yàlla moom la jiite. Képp kuy kilifa, muy kilifa diine, mooy sa kilifa. Macky Sall noonu la meloon. Réew mi nag dafa yàqu, kenn ku nekk mu ngi wax loo xamante ne waru koo wax. Su ma sañoon kenn du ko waru koo saaga nag. Moom Diomaye, Yàlla toppee ko dara, te lu mu war a def rek la def.
Président bu ñu la xasee ba jiit la, yaa xam lu neex sa gouvernement ak lu neexul ci gouvernement, yaa koy dindi, yaa koy roof, yaa koy rocci. Sonko tamit bu toogoon nii rek lay def. Mais kenn ku nekk nag na xool lu mu war a wax mu wax ko. Ne réew mi tollatuñ fi ñu war a saaga ak fu ñu war a xas. Taal réew mi moom doy na sëkk. Mun ñaanuñu ko Yàlla mu amati fi, ndax ñoom ñaar ñoo bokk réew mi. Te fi mu ñoom ñoo toog bés bu taaloo seen diggante ñoom ñaar, na xam ne seen ñoom lépp ci ñoom lay képp waat.
Kon jàpp nga daal président ak premier ministre ñoom ñaar waruñoo génn doo dëkk bi.
Non, non, waruñoo génn dem noo dëkk bi, waruñoo génn demanoo dëkk bi. Kenn moo fi waroon res des. Te loolu su ma ko gisee dañoo lii yëpp boo xoolee ñàkk waxtaan moo am lii.
Ñàkk diisoo seen biir.
Waaw, ñàkk waxtaan seen biir moo waral lii am. Te su ma sañoon nag lii war nañ ko xoolaat. Bu ñu mënut a ànd nañ tàggoo tàggoo bi rafet, mu bañ a ñaaw ci Sénégal yi. Bu ñu bu fekkee tamit naan dañ nar a ànd, nañ toog ci rukk ñoom ñaar ñu waxtaan. Waxtaan biirum néeg lay doon nag, kenn ku nekk warul dem yëkkati ci kaw. Waxtaan biirum nag dafa am yoo xamante diggante moom rek ak Diomaye, loolu ñoom ñaar la. Bu réeroo amee fa tamit ñoo xam ne mënut ñu ànd, ñoom ñaar ñoo war a tàggoo tàggoo bu rafet, Sénégal jëm kanam. Mënuñ fi nekk chaque jour xuloo, xeex, jàppal bàyyi, jàppal Ousmane, bàyyil Sonko, loolu amul sens. Amoon na ci nguur Macky, Abdoulaye Macky Sall. Macky Sall dem na yoonam, dem na fi mu ne nii ba dem nañ ba tey nii Macky Sall sax xool Sénégal yi sax ñu ngi ci Macky Sall. Mais ba tey nag loolu weesu na, ndax xas na ba bàyyi nguur, dem na seeti leneen. Mais su ma sañoon nag nañu xoolaat waxtaan rek réew mi. Réew mi fi mu nii kaddu réew mi moom dafa des, ña dañoo des a waxtaan. Mais voilà, loolu laa bëggoon wax.
Waaw, depuis démb rek.
Moussa Samb.
Alaaji Moussa Samb, macha Allah.
Sëñ Babacar Sy.
Macha Allah, démb rek coowal li nga xamante ne daanaka Madiambal Diagne moo ko soulevé, El Malick tontu ko ne le premier ministre dem na voyage, génn na, mais certes dafa uti xaalis, de même que le président de la République. Ñu constaté absence su deux autorités yi gën a mag ci dëkk bi. Noo jàngatee cette situation?
Loolu yàgg na am absence bi, absence amu fi. Soo xoolee ku nekk da nga am agenda, président am agenda, premier ministre am agenda. Xam na ñoom ñaar dañuy dem pour liggéey pour Sénégal. Loolu amul dara, amul, y a pas d'inconvénient. Ay journalistes yenn dañuy jaxase, ay Madiambal dañuy jaxase rek, du dëgg. Mais Ousmane Sonko ak président Diomaye réeroo ñu bëri yoon, du dëgg. Dañuy liggéey pour askanu Sénégal, du dëgg. Te gars yi dañuy yàkkamte, mais ñu ngi liggéey di actuellement. Te ñoom actuellement ñu tegu ci jub, jubal, jubanti. Xam nga ku nekku ci loolu nag, xam naa doo mën doo xam day wax quoi. Mais entre Ousmane Sonko, le président du Pastef, ak le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amuñu réeru, amuñu benn problème. Liggéey moo leen tax a jóg pour dem service le Sénégal. Mais ñi dem nañu actuellement, dañu dem liggéey, ki jaar na fi, ki jaar fii, ab dañu oññeekuwaat. Loolu amul benn problème, parce que am na ñu fi gérer dëkk bi, am na ñu gérer dëkk actuellement. Ministre yaa ngi fi, ñëpp fi taxaw actuellement, dëkk le pays marche, y a rien, dara dara, amul benn problème quoi, vraiment amul benn problème entre président Ousmane Sonko, président du parti Pastef, ak le président de la République élu au suffrage universel, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amuñu benn problème. Xam nga ah cere kii la mu tudd, ñu koy wax soo wax soo ci cere soo la quoi. Xam nga ñoom benn lañu quoi. Xam nga ah ba ñu nekk tey yàgg na, du dëgg. Ba ñu nekk tey yàgg na, ëpp na des années, des années. Te ñoom liy yàqu du jóge kenn si ñoom ñaar, dara yàqul quoi, dëgg ah. Bon, des fois yow am na ay malentendu, mais yooyu c'est réglé depuis longtemps. Amul benn problème bu am entre ñoom vraiment. Te jàmm am ci dëkk bi, incha Allah rabbi. Mais gars yi dañuy war a wax ci li nga xam ne moom la gars yi réalisé actuellement pendant les 18 mois. Li président bi ak premier ministre réalisé pendant 18 mois dañu ko di wax. Mais bàyyi ay wax yu sew sewaan yooyu quoi, yooyu ay détails la quoi. Xam nga ay Madiambal Diagne yooyu man du ma leen déglu quoi. Xam nga li am importance mooy le président Sonko et le président Diomaye. Xam nga ñu ngi liggéey liggéey mucc ayib. Te ni fi am actuellement ay stabilité am ci dëkk am foon, du dëgg. Vraiment dañu war a sant Yàlla quoi, te ñaanal leen ko actuellement. Ñoom Yàlla leen fi teg, teguñu fi seen bopp, Yàlla moo leen fi teg. Président Diomaye mooy jiite, mu fal premier ministre, du dëgg. Ah mais loolu Yàlla moo ko def, du dëgg. Il faut que nit ñi nangu loolu, il faut que les gens acceptent ça. Ils sont là, xam nga président la fi nekk ba 2029, après ñu seet kan la ñuy tegaat, du dëgg ah. Mais je crois que ñoom ñëpp fiy nekk, Pastef moo fiy nekk. Le président Sonko wax na ko keroog ne ils sont là pour 50 ans, mais dañu fi nekk pour 100 ans. Ñun nous serons plus là, dañuy dem, du dëgg. Mais ñoom ñoo fi nekk pour jubal jubanti. Te réew mi dañ koy tabax ci fondation yi leer, ay base solides li ñu koy tabaxee. Mais gars yi ñu bëgg nag moom mënul nekk quoi. Parax parax amoon ci depuis 65 ans, yàqu yàqu amoon depuis 65 ans, gars yi réparé nañ su bëri en 18 mois. Mais nañu wax loolu, ñi fi nekkoon pendant 65 ans yàq réew mi, président Diomaye ak président Sonko ñëw defal ko en 18 mois. Mais nañu wax ci loolu, c'est pas facile ah. Ñoom Yàlla leen Yàlla jàppale leen, Yàlla Yàlla doole leen, du dëgg. Yàlla Yàlla doole leen bu baax a baax. Ñoo amul benn entente, benn entente amul seen diggante. Nit ñi dañoo jaxase di jéem a féewale, mais ñoom ku ne xam nga sa bopp. Moo tax vraiment loolu bëgg na ni bëgg ñëpp, population ñëpp ànd ñu jàppale président Diomaye ak président Pastef muy Ousmane Sonko, ñu jàppale leen. Yàlla moo fi teg, incha Allah rabbi, ndam la ñu am incha Allah bu neexee Yàlla. Merci.